Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu fas yéene wax rek ci procès caaxaan bi entre le président Ousmane Sonko ak keneen ku xees ki nga xam ne dans un état sérieux kooku chef de quartier sax mënu ko nekk ba ñuy jël nit kooku naan dañ koy def ministre. Nee na dafa porter plainte pour diffamation. Macky Sall nekk ci gannaawam, ngemb ko, ànd ak seen procureur ak seen ay juge. Damay wax sénégalais yi na leen l'heure est grave quoi. Gis nga justice sénégalaise bii nii, billahi wallahi wa tallahi, gàcce la. Gàcce mënta weesu justice sénégalaise. Justice boo xam ne yow bras armé chef d'état ngay nekk, ku fi ñëw nga jàppale ko mu dal ci ay adversaire politique am. Ñi jiitu woon sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay prédécesseur u Macky Sall, ñooñu sax ça va, tane nañ, parce que ñooñu mënoon nañ utiliser justice dal ci kaw benn adversaire, mais du tax ñu xañ ko ay droit civique am quoi, ak ay droit civil am. Mais Macky Sall depuis bi mu ñëwee au pouvoir dafay utiliser justice bi pour di yàq casier judiciaire nit ñi. Chaque élection mu ne moom mooy tànn ñi ko neex mu ànd ak ñoom dem élection. Au lieu que élection présidentielle am, mais sélection présidentielle mooy am. Def na ko sax ba def ko ci élection législative yi passé en éliminant la liste nationale de Yewwi Askan Wi, nga xam ne Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste, parce que li mu bëggoon mooy Ousmane Sonko bañ a am immunité parlementaire pour mu koy mën a kall-kallee di utiliser justice bi quoi. Mais gis nga dëkk justice bu fa amul, dëkk boobu dëkk fa c'est très dangereux, maanaam danger lay nekk ci nit ki, parce que du am sécurité. Dëkk bu amul justice du am sécurité, parce que justice dafa nekk benn pilier bu am solo ci réew. Mooy ne nit ki yow boo néewee doole, borom doole ñëw foog ne moom moo la ëpp doole, bëgg la jaay doole nangu sa alal, wala bëgg la jaay doole dal ci sa kaw, soo demee justice moo leen di àtte. Yow mi nga xam ne yow yaa néew doole, su fekkee dañ laa tooñ, justice jox la dëgg ba pare condamné ki nga xamante ni dafa jàpp ne moom dafa am doole, soit mu bokk ci nguur wala mu am alal wala mu bokk ci benn famille religieuse, jàpp ne moo gën nit ñi. Mais ce qui est dangereux au Sénégal, c'est catastrophique, mooy Sénégal amul justice. Parce que man su ma gisee Ousmane Sonko mi ñu koy jàpp di ko kall-kallee naan dañ koy yóbbu tribunal, ñëpp xam ban jubluwaay lañ ci am. Mooy lan? Mooy jéem a invalider sa candidature. Yow nit koo xam ne ay sénégalais, des milliers de sénégalais ñoo topp ci gannaawam yaakaar ko, su génnee ci mbedd mi di dox sax nit ñooñu génn topp ko, bu soxlaa xaalis pour ay activité politique am ñu dajaleel ko ay centaines de millions jox ko, bi mujj rek 333 millions. Yow kooku nga ne dañ koy fowe di ko kall-kallee di ko jaarale ci ay justice, di instrumentaliser ay Mame Mbaye Niang naan ko demal porter plainte ci diffamation. Yow dossier boo xamante ni ñëpp xam nañ ne ay tappale la, ay caaxaan la. Yow nit koo xam ne bu ñu nekkoon ci état de droit heure bii ci kaso lay nekk parce que sàcc la, luubal xaalisu sénégalais yi 29 milliards, ñu épinglé la. Birahim Seck bind ci livre, ay nit ñu bëri ku nekk wax ci parce que Ousmane Sonko la, yéen a ngi ut benn pexe naan da ngeen di invalider candidature am ci ay lan, ay procès en diffamation, ci ay IGE ak IGF. Waxuma procureur di ci yokk naan ay recel de documents administratifs ak ay injure publique. Mais xam nga ñii dañ ñoo yàpp. Billahi wallahi watalaay, gis ngeen Macky Sall lu muy def nii, benn réew bu tudd Sénégal rek ci àdduna bi la mën a amee mu koy jig moog ñi mu àndal, waaye beneen réew.
Bu mu nekkoon ci Afrique, billaahi kenn waxatul ay waxam, parce que kii daf ñuy fontoo, ñii dañuy fontoo. Man bala ñoo dee ñu instrumentaliser seen ay naafeq, tasaare leen ci plateau télévisé, ay soi-disant journaliste, chroniqueur, ay soi-disant ay homme politique, nee nañ ci opposition bi lañ nekk, ak ñi naan ay parti au pouvoir lañ nekk, naan ay dañoo war a respecter les institutions, ah rawatina ak institution judiciaire, ay justice ku mu oo da ngaa war a dem. Mais la justice est rendue au nom du peuple. Justice boobu ñun ñoo ko fa teg, institution yi ñun ñoo leen créé teg leen. Est-ce que ñoom mën nañoo fort ba gën ñoo fort ñun peuple bi ñun? Mais le peuple est souverain. Waa léegi yow nan la ñuy tegee ay institution ñu war a respecter peuple bi, war a respecter nit ñi, war a respecter la volonté populaire, di àtte ci turu peuple bi? Yow au lieu que nga àtte ci turu peuple bi, àtteetoo ci turu peuple bi, mais ci turu président bi ngay àtte, parce que neexal na la, jox na la suuf, jox la xaalis pour affaire de carrière, yow sa intérêt personnel, nga ne yow yaay toog, yow benn président tribunal ak ñaari assistant yam ak procureur ba, ne ñoom li sénégalais yi bëgg, des milliers de sénégalais li ñu bëgg ak ki ñu bëgg, moom moo leen koy xañ ci lan? Ci ay fen ak ay caaxaan. Pendant ce temps ñi ànd ak président bi mu ngi leen jël làq leen, te ñooñu ñu ngi def ay toj-toj yu rëy rëy, ay détournement de deniers publics, ñi di trafiquer ay faux billets, ñi di trafiquer ay passeport diplomatique, ñii di menacer nit ñi de mort, ñii di saaga nit ñi. Yow ki nga xam ne dafa set wecc ba pare askan wi plébiscité ko, bëgg ko, nga ne yow kooku ngay jël yóbbu ko justice, ne da nga koy condamner pour mu bañ a nekk candidat. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer gravité boobu noonu yéen? Mais loolu, est-ce que sénégalais yi war nañoo nangu loolu quoi? Parce que def na ko ci Karim Wade mu neex, mu def ko ci Khalifa Sall mu neex, mu ne da koy def Ousmane Sonko. Yow un président boo xamante ni yow nee nga yow élection bu jot, yow au lieu que nga def élection présidentielle, mais yow tu fais une sélection présidentielle. Mais loolu ba kañ? Et puis nit koo xamante ni yow sa mandat jeex na, ñaari mandat la ñu waxaale ak yow, mu jeex, nga ne di nga forcer pour toogaat jiite ñoo xam ne bëggatuñ la, majorité bi kenn bëggatuñ, kenn bëggatu la ci, dañ la vomir, nga ne da ngay toog yow par force ba pare éliminer ki nga xam ne moom la nit ñi bëgg. Est-ce que sénégalais yi yéen di ngeen may loolu Macky Sall? Moo tax nañu taxaw takku jàmmaarloo ak Macky Sall mii ak justice am bii nii. Ay juges yu bon lay tànn. Xool leen président Ousmane Sonko li mu wax ci Maham Diallo. Maham Diallo dafa jëloon position ba pare ci seen dossier bu ñàkk fayda boobu ak seen arme sexuelle boobu noonu, doomi jàmbur bu ñu jël utiliser ko muy Adji Sarr contre Ousmane Sonko, di jiiñ Ousmane Sonko viol, te ñoom ñooy violeurs yi, parce que ñoom à chaque fois ñoom ñooy violer constitution bi, ñooy violer ak ak yelleefu doomi aadama yi, di tooñ nit ñi. Ku bëgg a marche ñu ne la doo marche, di jaay doole. Viol bu ñuy jiiñ Ousmane Sonko tamit, xam nañ ne ñoom ñooy violeurs yi. Su violeur amee, viol jigéen bu amee, ñoom ñooy violeurs yi, parce que lu ñuy def bu ko nit ñi doon filmer, àdduna bi tukki. Kenn gënu leen a bon, kenn gënu leen a yées. Fekk nit ku baax ku yiw, parce que sénégalais yi bëgg nañ ko. Bu élection amoon suba suba suba, ñu jël ko def ko président, nga ne yow kii du fi nekkee président, yàgg sa ay nit. Te yow bi nga bëggee nekk président, Ablaye Wade bàyyi la, nga créer sa parti, dem à la conquête du pouvoir, gagné ko démocratiquement, sénégalais yi élire la, nga ñëw toog ne yow li la sénégalais yi defaloon ak li la Ablaye Wade defaloon, nga ne yow doo ko defal nit ñi, di jàpp nit ñi, di def ay pexe pour di leen tëj ci kaso yi, pour di yàq seen casier judiciaire, pour ñu bañ a nekk candidat. Senghor bi mu fi nekkee utiliser na justice contre Mamadou Dia, mais terewul woon nekk Mamadou Dia candidat, parce que Mamadou Dia 83 bi mu génnee nekkoon na candidat. Abdou Diouf utiliser na justice contre son adversaire à l'époque, muy Ablaye Wade, mais Wade da doon dugg di génn, Demoon nañ sax ba def benn gouvernement d'union nationale. Wade dugg nekk ministre d'État auprès du président de la République. Ñoom Ousmane Ngom ak ñoom Aminata Tall ak ñëpp dugg. Wade bi mu nekkee président tamit am na fekk Idriss Seck problème, mais Idriss Seck génn na nekk candidat ci élection 2007 yi, jël sax deuxième. Waa léegi kii nag moom ñëw ne moom du jàpp adversaire am rek pour tëj la nii rek, waaye moom dafay bëgg a yàq sa casier judiciaire, xañ la sa ay droit civil ak civique. Mais loolu, est-ce que sénégalais yi war nañoo nangu loolu? Benn doomi aadama ak groupe am bu ndaw toog ñun bi ñuy décider ñun képp ku ñu bëgg mu ne kii du ngeen ko fi votelee, day dem sax bay xañ ay nit seen carte électeur pour ñu bañ a voter. Mais loolu waruñ ko nangu, nañ bañ loolu, parce que loolu c'est du manque de respect notoire. Ousmane Sonko mii, gis nga bu ñuy seetaanee ba Macky Sall naan da koy jéem a condamné, su boobaa moom bu xam bu eboo ñu xam ne ñun Sénégal ñun ay jaam lañ léegi, ñun ay jaamu Macky Sall lañ. Billahi wallahi watallahi, kii waruñu woon accès ak moom sax fii nii, parce que dañ ko bàyyi muy dérouler di dérouler, te mu ngi am yaakaar ba léegi jàpp ne moom li mu bëgg dina ko def ci lan, ci ay tappale, ay fen, ay utiliser ay ñaari juge ak wala ñetti juge ak benn procureur am pour briser rêve des milliers de Sénégalais. Loolu buñ ko nangu, nañ jàmmaarloog Macky Sall. Salaamaaleykum wa rahmatullah.